الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu ngi ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu may ñu al ixlaasu fi lqawli wal amal. Ñu del siwaat ànd ak yéen ci jàngale gi ñu amal ci téere bii di aadaabul mashi ila salaa. Sunu jotaay bi mujj tàmbali woon nañ albaabul awwal, mooy bunt bi njëkk ci téere bi, te mooy baabul aadaabi, baabu aadaabil mashi ila salaa. Bunt bi njëkk ci téere bi mooy bunt bi nga xamante ni day wax lu aju ci teggin yi aju ci dox jëm ci julli, dox jëm ci julli. Tuddoon nan lenn ci ay teggin suñu jotaay bii mujj, te mooy almusannifu rahimahullahu taala nee na bokk na ci liñ sunnaal mooy jullit bi buy génn ci këram war a ñëw ci néegu borom bi subhanahu wa taala ngir jooxe farata borom bi subhanahu wa taala, kooku sunnaanal ci moom melokaan ba muy génne. Melokaan ba ngay génne bokk na ci mooy nga laab, nga laab. Ñaareel bi mooy booy dox di ñëw nga ànd akub yar. Waaw, nga ànd ak yar ci dox bi ngay dox dëgmal si néegu borom bi subhanahu wa taala. Loolu la waxoon ni yusannu alxuruju ilayha mutatahiran bi xushuucin li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama: ida tawadda axadukum fa axsana wudu'ahu thumma xaraja caamidan ila almasjidi fala yushabbikanna bayna asaabicihi fa innahu fi salaa. Lii jëloon nañ ko ci jotaay bi weesu, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na su kenn ci yéen jàppatee, bu laabatee këram, ida tawadda ahadukum, bu kenn ci yéen laabatee këram, loolu di wane ni lu nu sunnaal la. Waaw, lu ñu sunnaal la, balaa ngaa génn sa kër nga laabe foofu. Nee na fa axsana wudu'ahu, mu rafetal laabam googu, ay mu jàpp comme niñ ko ko sante, njàpp lu matale. Nee na summa xaraja, topp ca nag mu génn, aamidan ila al masjid. Ba nga génnee nag jëm ci jàkka ji, nee na booy dox na nga ànd akub yar. Moo tax foofu mu ni fala yushabbikanna bayna asaabicihi, bul def lenn loo xamante ni dafay dàqonteekub yar. Te dafa bokk ci li dàqonteekub yar mooy nga tashbiik say asaabi. Moo tax foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni fala yushabbikanna bayna asaabicihi. Limaada? Li annahu fi salaa, ay fi xukmi almusalli. Dañ koy jox atteeb ku nekk ci julli. Xam nañ ni ku nekk ci julli dafa war a yaru, bal xusuu, maanaam teewlu biñ laaj foofu ci julli, laajuñu ko ci biti julli, laajuñu ko ci biti julli. Kon bu fekkee dafa tere booy génn sa kër di ñëw ci jàkka ji bul def dara luy dàqontee ko yar, kon boo duggee ci julli gi moom min baabi awla, boo duggee ci julli gi saful di wax. Kon Teggin boobu lu mat a bàyyi xel la. Duñ ci taxaw ndax jotoon nañu jël ko ci jotaay bi wees. Kon dañuy wéyal wax ji, maanaam wéyal wax ji ci teggin yooyu. Qaala rahimahullah: wa an yaqula ida xaraja min baytihi walaw li gayri lsalaa: bismillah, amantu billah, ictasamtu billah, tawakkaltu ala allah, wala xawla wala quwwata illa billah, allahumma inni acuudu bika an adilla aw udal, aw adilla aw uzal, aw adlima aw udlam, aw ajhala aw yujhala alay. Almusannif nee na bokk na ci teggini mooy mu wax lu jiitu muy génn kër gi, na wax ñaan gi buy jëm ci julli ak ci lu dul julli, li salaati wa li gayriha. Booy génn sa kër, nee na ñaan gi nanga ko wax, moo xam da ngay jëm ci jàkk ji, da ngay génn sa kër di dem faneen, wala da ngay ñëw ci jàkk ji, nanga ko wax. Waaye bu ñu seetloo almusannifu rahimahullah, zikr bi mu indi dafa ñëw ci ay xaadis yu bokkul. Zikr bi dafa ñëw ci ay ahadis yoo xamante ni bokkuñu. Bi ci njëkk mooy wax ji mu wax rahimahullah: bismillah, amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hada alxadis rawahu alimam Ahmad rahimahullah an Uthman. Xadis bi alimam Ahmad soloo na ko, toxalee ko ci Uthman radiyallahu anhu. Lakin hada alxadis daif min jihati alisnaad. Am xadis bi ci côté càllale wérul, ndax dañuy wax ni kiy jëlee ci Usmaan mubham lam yusam, maanaam tudduñu ko ci isnaad bi, ci sanad bi, càllale gi. Looloo tax daafahu jam'un min ahli ilm, bokk na ci ñoom ki mujj ci boroom xam-xamu xadiis yi ci jamono ji mooy Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullah, indi na ko ci silsilatul ahadith ad daifa ni xadis bi wérul. Kon min jihati al isnaad zikr bi wérul, zikr bi wérul. Amma nag yeneen xadis yim tudd ci suuf comme bismillah, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala alay, xadis yooyu ñëw na ci ay càllale yu wér. Moo tax alchaarixu xafidahu llahu taala nee na almaana, maana bi musannif bi raximahu llahu taala jublu fii, nee na annahu yadcu bi hada adduaa ida xaraja min baytihi mutlaqa. Nee na maanaa bi mooy moom day ñaan ñaan gi su fekkee dafa génn ci këram mutlaqan. Maam ñaan gi nekkul ni booy ñëw ci jàkk gi da nga koy wax, waaye fépp fooy génn rek di dem danga koy wax. Rawatina kon booy génn di ñëw ci jàkk ji, rawatina booy génn di ñëw ci jàkk ji. Kon moo tax mu ni hada duaa da koy wax ida xaraja min baytihi mutlaqan. Moo tax mu ni sawaun kaana li salaatin aw gayriha, moo xam da ngaa génn jëm ci julli wala da ngaa génn ngir leneen. Mu ni wa fi sunani Tirmidi an Anas radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: Man qaala, yaani ida xaraja min baytihi: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah, yuqaalu lahu: kufiita wa wuqiita wa tanaxxa anhu shaytaan. Waaw, wa qaala Tirmidi: hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Kon xadis bi wér na, ndax fii Anas dafa nettali, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne dafa wax, yaani ida xaraja min baytihi, bu fekkee dafay génn ci këram, mu wax: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Nee na su waxee kàddu gi, mu nekk kàddu wéeru ci Borom bi subhanahu wa taala, wane sag lompoñ, sag néew doole. Nee na kàddu gi boo ko waxee, nee na yuqaalu lahu, dees koy wax, maanaam day am malaaka bu koy wax ni: kufiita wa wuqiit, yow de li ngay ragal aarees na la ci, fegal na la ci, fegalees na la ci. Waaw, maanaam sàmmees na la ci loolu nga xamante ni moom ngay ragal pour mu gaar la ci sa génn boobu. Ndax doomu aadama buy génn ci këram, lu ne mën na koo gaar bu génne ci lor. Waaye gën naa ba mu waxee ñaan bi, nee na dafay am ko naan ko: kufiita wa wuqiit, waaye wa tanaxxa anhu sheytaan. Même sheytaan mi nga xamante ni yitteem lépp mooy yàqal doomu aadama ci bu xëyee ci suba ba ni muy tëddaatee ci lal, nee na bu waxee ñaan gi buy génn këram, seytaane sax da koy moytu, sori ko. Kon xadis boobu ñaan gi wér na, sax na, comme ni mu ko waxee. Qaala Tirmidi: hada xadisun xasanun saxiix garib. Naka noonu, an Ummi Salamata anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xaraja min baytihi qaal: bismillah, tawakkaltu ala Allah, allahumma inna nacuudu bika an nadil aw nadilla aw nadlima aw najhala aw yajhala alayna. Waaw, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu daan génn ci këram daan wax ñaan gi, te mooy: bismillah, tawakkaltu ala Allah, allahumma inna nacuudu bika an nadilla aw nadilla aw nadlima aw najhala aw yajhala alayna. Rawahu Tirmidi wa qaala hada xadisun xasanun saxiix. Naka noonu, wa rawahu alxaakim fi lmustadrak wa saxaxahu wa waafaqahu aldahabi, wa qaala alxaakimu aqibahu: wa rubbama tawahhama mutawahhimun anna alshacbi lam yasmac min Ummi Salama, wa laysa kadalik, fa innahu daxala ala Caishata wa Ummi Salamata jamican, thumma akthara alriwayata anhuma jamican. Kon hada alxadis rawahu Tirmidi. Tirmidi soloo na ko, mu wax ni xadisun xasanun saxiix. Naka noonu rawahu alxaakim fi lmustadrak, naka noonu wéral na ko aldahabi rahimahullah. Xaakim dafa wax aqiba hada alxadis, nee na: wa rubbama tawahama mutawahhimun. Waaw, aji yaakaar ji mën na yaakaar ni kii di Alshaabi, Aamir Alshaabi rahimahullah, lam yasma min Ummi Salama. Waaw, moom bokkoon na ci càllale gi, lam yasma min Ummi Salama. Mu ni wa laysa kadalik, demeewut noonu, ay huwa samia anha. Moo tax mu ni wa laysa kadalik, fa innahu daxala ala Aishata wa Ummi Salamata jamian. Waxuma la Ummi Salama sax, tuxalee na ci Aïcha radiyallahu anha. Summa akthara riwayata anhuma jamian. Waxuma la sax toxal lenn ci ñoom, waaye bari na lum toxalee ci ñoom, rahimahullah. Kon xadis zikr boobu ay xadis yu fasantikoo la. Benn bi, comme ni ma ko waxee, rawahu al imam Ahmad rahimahullah, lakin fi sanadihi daaf. Mais yi ci des moom ay càllale yu wér, ay càllale yu wér nañ am. Gannaaw ga qaala rahimahullah qawluhu wa an yamshi, qaala al musannifu rahimahullah: wa an yamshi ilayha bi sakinatin wa waqaar, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida sami'tum al-iqamata famshu wa alaykum as-sakinata.
Fama adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu. Nee na bokk na ci teggini mooy buy dox jëm ci julli, ñëw ci néegu Yàlla yi subhanahu wa taala ngir jooxe julli, mooy an yamsi, mu dox bi sakina, mu dox ci bi sakinatin wa waqaar, mu dox ci buy dox di ñëw, jéego ya muy séqi ak yëngatu ya muy def di ñëw ci néegu borom bi subhanahu wa taala, mu nekk yu dal, mu nekk yu dal, waaye mu sori lépp loo xamante ni abas la, fola. Waaw, loolu la as-sakina di tekki. Kon boo génnee sa kër di ñëw ci jàkka ji, dox ya ngay def ak yëngatu ya ngay def dafa war a nekk yu dal, yu teey, waaye sori lépp loo xamante ni pola. Kon loolu moo ci njëkk. Ñaareel bi wa waqaar, mooy buy dox tamit di ñëw war na am li ñu tuddee al waqaar, te mooy ci melokaan bi muy ñëwee ci jëmmam war na ànd akub dal, war na ànd akub yar. Ci misaal lu mel ni gaddul basar, sajj xefam, yaani buy dox mu bañ a def fu ne mu xulli fa, waaye muy dox sajj xefam. Naka noonu xafdi sawt, mu wàññi kàddoom, bañ yëkkati kàddoom ca kaw, ndax loolu bokkul ci ay teggin. Waaye wa adamil iltifaat, mu bañ di gestu, mu bañ di gestu. Kon loolu mënta ñàkk booy génn sa kër di ñëw ci jàkk ji, ndax ci teggini la bokk. Kon moo tax mu ni wa an yamshi ilayha bi sakinatin wa waqaar, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida sami'tum al iqamata famshu wa alaykum as-sakina, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: ida sami'tum al iqamata, su ngeen déggatee ñuy taxawal julli, famshu, na ngeen dox jëm ci julli ga, waaye wa alaykum sakina. Waaw, bu ngeen di dox di ñëw, na ngeen ànd ak dal, def ndànk, bu leen njëkkalante comme ni ko ñenn ñi defee, bu ñu déggal iqaama rek daw di njëkkalante. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere. Moo tax mu ni su ngeen déggatee ñuy taxawal rek, famshu, na ngeen dem, waaye wa alaykum sakinata, na ngeen ànd ak dal. Fama adraktum, lu ngeen fekke, fa sallu, ngeen julli ànd ak imaam julli, waaye wa ma faatakum faqdu, lu leen faat ci julli ga ngeen fay ko. Alchaarixu xafidahu llah mu ni min aadaabi almashi ila alsolaa an yakuna mashyuhu ilayha bi sakinatin wa waqaar. Nee na dafa bokk ci teggi ni dox jëm ci julli, mooy mu nekk ab doxam jëm ci julli googu mu ànd ak sakina wa waqaar. Mu ni wa sakinatu attaanni fi lxarakaati wa ijtinaabu alabath. Waaw, assakina buñ ko waxee mooy attaanni fi lxarakaat, mooy booy ñëw jéego yi ngay def mu ànd ak jéego yu dal ci yëngatu yi ngay def di ñëw, waaye nga sori lépp lu ñu tuddee al abath, mooy fo. Ndax li ngay dëgmal si di ko def si mooy julli, soxlawul yooyu yëpp, soxlawul parax-parax yi, naka noonu soxlawul li ñu tuddee al abath, mooy fo. Moo tax mu ni alsakinatu altaanni fi lxarakaati wa ijtinaabu alabath walwaqaaru fi lhaya. Waqaar na bu ñu ko waxee fi lhaya, ci sa haya, maanaam melokaan bi ngay génne di ñëw ci jàkk ji lay dellu, te mooy gaddul basar, sajji say xef, bul def fu ne nga xool fa. Naka noonu xafdu sawt, wàññi sa kàddu, bul dox ñëw ci jàkk ji di yuuxu fu ne nga yuuxu fa, déedéet, ndax loolu bokkul ci teggini. Naka noonu al iltifaat, di gestu, yooyu tamit bokkul ci teggini ñëw ci néegu borom bi subhanahu wa taala.
Kon yow boo génnee rek, boo génnee dox bi na ànd ak dal, bul def fu ne nga sànni fa say bët, bul def tamit di wax ca kaw a kaw a kaw, waaye tamit bul gestu, bul di gestu. Yooyu bokkul ci teggi ni kuy ñëw ci jàkk. Mu ni wal xadiisu an Abi Hurayra rawahu al-Buxaari wa Muslim wa huwa indahuma bi lafd fa atimmu. Hada alxadis, xadis Abi Hurayra, nee na rawahu al-Buxaari, Buxaari solo na ko ak Muslim. Wa huwa indahuma, xadis bi indahuma ay inda al-imam al-Buxaari wa Muslim bi lafdi fa atimmu. Ñoom indi wuñu baatu faqdu, waaye dañoo indi baatu fa atimmu. Mu ni wa fi lafdi Muslim, ñëw na ci lafd Muslim, salli ma adrakt waqdi ma sabaqak. Waaw, ñëw na ci lafd Muslim mu ni salli ma adrakt, jullil ci li nga fekk, waaye waqdi ma sabaqak, waaye nga fay li weesu. Mu ni wa huwa fi musnad al imam Ahmad bi lafd faqdu, waaye musnad imam Ahmad li fa ñëw mooy faqdu. Mu ni wa bi hada istadalla man qaal innama yaqdihi almasbuqu huwa awalu salaatihi. Am nañu istidlaaloo ci riwaaya bi ñëw ci musnad al imam Ahmad rahimahullah ni almasbuqu mooy ki ñu raw, ki nga xam dañ koo raw ci julli, innama yaqdi, li muy fay mooy awalu salaatihi, njëlbeenu julleem. Am nañu istidlaaloo riwaayatu faqdu wax loolu ci borom xam-xam. Mu ni waaye wa saxiixu, li wér mooy annama yaqdihi almasbuqu huwa axiru salaatihi. Li wér mooy almasbuq, ki ñu raw ci julli, li muy fay mooy axiru salaatihi. Waaw, li mujj ci julli gi lay fay, mais du fay awalu salaa. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi saxiixayni, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñëw na fi saxiixayni wa fi gayrihima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa atimmu, na ngeen mottali. Waaw, waxul faqdu foofu ci riwaayat saxiixayn, foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni fa atimmu. Mu ni wa li anna ma ata bihi almusalli awalan huwa awalu salaatihi. Almusalli, kiy julli, li mu njëkk a indi ci julleem, loolu mooy awalu salaatihi. Loolu mooy njëlbeenu julleem wala déet? Ah, loolu mooy njëlbeenu julleem. Mu ni wa ma yati bihi axiran huwa axiru salaatihi. Li muy mujjee indi nag, loolu mooy li mujj ci julleem, loolu mooy li mujj ci julleem. Mu ni wa li anna takbirat al ihrami innama yakunu fi awwali rak'ati al ula. Ndax li ñu tuddee takbiratul ihram, nga xamante ni sa njëlbeenu julli lay amee, nee na mi ngi nekk lan fi ar rak'ati al ula. Mu ni wa yumkinu raddu riwayatu faqdu ila riwayati fa atimmu. Nee na mënees nañoo jël riwaaya bi ñëw di wax ni faqdu, ñu delloo ko ci riwaayatu maada fa atimmu. Mu ni li anna alqadaa kama yakunu li tadaaruki ma faat yakunu aydan li tamaami shay walfaraagi min. Xafidahu llah nee na li anna alqadaa, li ñu tuddee alqadaa te mooy fay, kama yakunu, comme ni muy nekk li tadaaruki ma faata, maanaam dabaatal li la faat, li la raw, yakunu aydan, dafay nekk li tamaami shay wal faraagi min. Waaye maanaam mën na nekk li tamaami shay, lu mat, ak maanaam noppi gi nga ci noppi. Mu ni kama fi qawlihi taala, kama fi qawli llahi azza wa jal, comme ni ñëwee ci wax borom bi subhanahu wa taala, fa qadaahunna sab'a samawatin fi yawmayn, ay atamma xalqahun. Kon borom bi nee na fa qadaahunna sab'a samawatin fi yawmayn, ay atamma xalqahunna. Mooy borom bi subhanahu wa taala nee na mu matal seen bind, moom bind as-samawaat, mu matal ko fi yawmayn. Kon alqada dafay ñëw léeg-léeg di tekki lan? Li tamaami shay.
Yarhamukallah. Wa qaala subhaana, Yàlla dellu wax ba léegi: fa ida qudiyat alsalatu fantashiru fi l ard, ay furiga minha, ida furiga minha. Borom bi nee na: fa ida qudiyat alsalatu, su ngeen paree ci julli. Ban julli? Julli àjjuma. Fantashiru fi l ard, na ngeen wesaaroo ci suuf, tasaaroo ci suuf, ku ne fàggu ji ci wërsëgu borom bi subhanahu wa taala. Kon riwaaya bi ñëw di wax fa atimmu, mi ngi ci as-saxiixayn, te loolu mooy li gën a wér, mooy ki ñu raw ci julli, la mu tàmbalee ci julleem, loolu mooy njëlbeenu julleem. La mu fekk imaam, mu ànd ak imaam, loolu mooy njëlbeenu julleem. Gannaaw ba imaam sëlmalee muy julli, la muy indi mooy mujjantelu julleem. Loolu mooy li gën a wér ci masala bi, comme ni ko alchaarixu xafidahu llahu taala waxe. Nee na: wa ma jaa fi lxadiisi min annahyi an alisraaci inda samaai aliqaamati, fa li anna dalika yastadci alisraau li idraaki alsalaa. Wa qad jaa ma yadullu ala anna tarka alisraaci yashmalu ma kaana inda samaai aliqaamati wa ma qabla dalik. Nee na li ñëw ci xadiis bi ci tere njëkkalante gannaaw ba nga dégg al iqaama ci julli, ba nga déggee ñuy taxawal julli, tere gi ñu tere foofu nga njëkkalante, ndax loolu daf lay yóbbe, maana da lay yóbbe ngay farlu ngir lan? Dab lan? Dab julli gi, loolu lay yóbbe. Mu ne nag ñëw na ci luy tegtale ni tere gi dafay làmboo dégg gi nga dégg al iqaama, même sax lu ko jiitu, lu jiitu ngay dégg al iqaama, dan la tere ngay njëkkalante di ñëw ci jàkka ji. Mu ni fa fi saxi Buxaari, ñëw na ci saxi Buxaari wa Muslim, an Abi Qatada radiyallahu anhu marfuan bi lafdi ida ataytum alsalaa. Mu ni ñëw na ci saxiixul Buxaari wa Muslim, ñu toxalee ci Abi Qatada radiyallahu anhu marfuan bi lafd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: ida ataytum alsalaa, su ngeen di dikkati di ñëw ci julli. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: famshu wa alaykum sakina, na ngeen dox ñëw ci julli gi, waaye bu ngeen dox di ñëw na ngeen ànd ak dal, bu leen njëkkalante. Ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Lu ngeen fekkee ngeen julli loolu ngeen fekke, waaye lu leen raw ginnaaw gi ngeen dabaatal ko. Qaala rahimahullah: wa an yuqaariba bayna xutaa. Almusannifu nee na bokk na ci teggini buy dox di ñëw ci jàkka ji mooy an yuqaariba bayna xutaa, mooy mu jegele ay jéegoom, maanaam jéego yi muy seqi di ñëw ci jàkka ji mu nekk yu jegeyoo, bañ a nekk yu waaxu. Waaw, na nekk jéego yoo xamante ni dafay jegeyoo. Qaala shaarixu xafidahu llah, mu ni min aadaabi almashi ila alsalaa, bokk na ci teggin yi nga xamante ni dox jëm ci julli, mu ni an yakuna fi mashyihi ilayha muctadilan. Waaw, bokk na ci dox bi ngay dox jëm ci julli, mu ni ay jéegoom mu daal di nekk muctadilan, nekk lu dal. Fala yakunu mutabaati'an wala musri'a, bu mu nekk jéego yu yeex lool, waaye nag bu mu nekk tamit jéego yu bar yu gaaw, déedéet, bu mu ci nekk benn. Mu ni li anna fi muqaarabati alxutaa duna tabaatu'in aw israa'in xattu alxataaya wa rafcu darajat. Ndax nekk na ci yemele say jéego, bañ a yéex lool waaye bañ a gaaw loolu, xattul xataaya mooy farug bakkaar, waaye wa rafu darajaat ak yëkkatil la ay daraja.
Mu ne qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: salaatu rajuli fi ljamaa, salaatu rajuli fi ljamaa, julli kenn ci yéen ci mbooloo, ay ci jàkk ji, tudaafu ala salaatihi fi baytihi wa fi suuqihi. Nee na julli googu dees na ko ful ci julli gi muy julli ci këram wala ca marché ba, 25 difa, dees na ko ful 25 daraja. Mu ni wa dalika annahu ida tawaddaa fa axsana alwudu. Nee na loolu mooy su fekkee moom dafa jàpp, waaye fa axsana alwudu, mu rafetal njàpp la, summa xaraja ila almasjid, topp ca mu génn jëm ca jàkka ja. Nee na laa yuxrijuhu illa alsolaa, fekk dara génnewu ko lu may julli. Nee na la lam yaxtu xatwatan illa rufiat lahu biha daraja wa xutta anhu biha xatia. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na lam yaxtu xatwa, nee na doo séqi benn jéego, illa rufiat lahu biha daraja, lu dul jéego boobu dinañ la ci yëkkatil daraja, waaye wa xutta anhu biha xatia, waaye dees na ko ci faral ñaaw téef bàkkaar. Mu ni fa ida salla, su fekkee dafa julli, nee na lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma daama fi musalla. Ne fekkee nag dafa julli, nee na malaayika yi duñu deñ di ko ñaanal feeg mi ngi ci julleekaayam boobu, naan allahumma salli alayhi, allahumma arhamhu, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yërëm ko, jéggal ko. Mu ni wala yazaalu ahadukum fi salaatin man ntadara alsalaa. Nee na moom alayhi salaatu wassalaam, kenn ci yéen du deñ di nekk ci julli feeg mi ngi toog di xaar julli. Kon ñu gis ni xadis bi feeñ na ci ni teggin boobu te mooy bay génn sa kër nga bañ a yéex lool, bañ a gaaw lool, waaye nga dox dox bu yem. Kooku mbokk yi ay tiyaaba yu bare bare moo ca ne, ndax jéego boo séqi yëkkatil la ci daraja, daal la ci faral bakkaar. Hada alxadis rawahu albuxaari wallafdu lahu wa muslimun an abi Hurayrata radiyallahu anhu. Wa rawa muslimun fi saxiixihi an abi Hurayrata anna rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: alaa adullukum ala ma yamxu allahu bihi alxataaya wa yarfacu bihi aldarajat? Qaalu bala ya rasul allah. Qaala: isbaagu alwudui ala almakaarih wa kathratu alxutaa ila almasajid wa intidaaru alsalaati bacda alsalaa, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Nee na Muslim soloo na ci saxiixaam rahimahullah, toxalee ci Abi Hurayra, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alaa adullukum, xanaa du ma leen digal loo xamante ni yamxu llahu bihi alxataaya, Yàlla subhanahu wa taala da ciy far bakkaar yi, wa yarfau bihi darajaat, waaye di ci yëkkati daraja yi subhanahu wa taala. Qaalu, saxaaba yi ni ko: bala, hakay ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: isbaagu alwudui ala almakaarih, mooy di tooyal say njàpp, say cër, am cër yi ñu war a raxas si njàpp nga koy tooyal jamonoy seddaay, ndax jamono jooju, bismillah, jamono jooju bakkanu doomu aadama dafay bañ li ñu tuddeel buruda, mooy seddaay bi du ko nangu. Waaye jullit bi buy jàpp jamonoy seddaay na góorgóorlu ba cër yi nga xam ne dañ ko war a raxas mu koy tooyal, mu tooy, mu tooy.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni isbaaxul wudui ala al makaarih mooy ngay tooyal cër yi ñu war a raxas ci njàpp, nga raxas ko na mu ware. Wa kathratu alxutaa ila al masajid, waaw, ak bëril ay jéego jëm ci jàkka yi. Wa intidaaru salaati ba'da salaa. Kon yii yépp dafay far ay bakkaar, di yëkkati ay daraja. Isbaaxul wudui ala al makaarih, kathratu alxutaa ila al masajid, wa intidaaru salaati ba'da salaa. Mu teg ca nag jeneen wax ni fa dalikum ribaat, fa dalikum ribaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam méngale intidaaru salaa, te mooy toog di xaar julli, mel ni jullit ba dem ci suxuur, maanaam frontières yi ñiy toog di fa sàmm xuduud yi, frontières yi di ko sàmm ba noon bi du ko mën a xëtt dugg si ci biir fitnaal suñu ñoñ. Kii def loolu jaamu Yàlla gu toll noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ki toog ci jàkka di xaar julli tamit nafsu shay. Kon yaa ixwa, loolu lu màgg la, lu rëy la, tiyaaba ju bari moom moo ci ne. Qaala cheikh xafidahullah, mu ne wa hada thawaab, tiyaaba bii ñu wax nii, kama yakunu fi dhahabi, ay kama yakunu fi dhahabi ila almasajid aw ila almasjid, fa innahu yakunu aydan fi al iyab. Ni nga koy amee ci booy ñëw ci jàkka ji, booy dellu sa kër tamit noonu nga koy amee. Mu ni fa fi saxiixi Muslim, ñëw na ci saxiix Muslim, an Abi Hurayra, an Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu, toxalee ci Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu qaal: kaana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min almasjidi minhu. Nee na benn waay de, amoon na benn waay, xamuma woon kenn ku ko gën a sori jàkka ji. Mu ni wa kaana laa tuxti'uhu salaa, waa ji daaw rate julli, daaw rate julli. Qaala fa qiila lahu, ñu daal di koy wax, aw qultu lahu, arraawi ni wala ma wax ko, ma ni ko: law ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi aldalmaai wa fi ramda. Ma ni ko: waaw, yow de soo jëndoon mbaam, tarkabuhu fi dalma, nga koy war ci lëndëm gi booy ñëw ci jàkka ji, comme que da ngaa sori, wa fi ramda, wala fi shiddati alxar, tàngoor yi, léeg-léeg bëccëg booy ñëw ci jàkka ji, comme que dafay tàng nga ciy war, loolu de boo ko defoon moo gën, comme que yow da ngaa sori jàkka ji. Waa ji tontu ko ni ko, qaala: maa yasurruni anna manzili ila janbi almasjid. Man daal gënaluma sama jàkk, sama kër boog nekk ci wetu jàkka ji, loolu gënaluma, ndax inni uridu, ndax man dama bëgg, an yuktaba lii, ñu may bindal, mamshaaya ila al masjid, am sama jéego yi may def di ñëw ci jàkka ji ñu bindal ma ko, wa rujuu'i ida raja'tu ila ahli, ak su may dellu ci sama njaboot. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qad jama'a allahu laka dalika kullahu. Waaw, yow de sa mbébét googu nga bëgg, Yàlla booleel na la lépp. Yàlla booleel na la booy ñëw ci jàkka ji mu bindal la say jéego, naka noonu boo génnee jàkka ji dellu sa kër sa njaboot, Yàlla bindal la jéego yooyu. Kon yaa ixwa, loolu dafay wane ngëneel gi nekk ci bari ay jéego di ñëw ci néegu Borom bi subhanahu wa ta'ala. Qaala rahimahullah: wa yaqula: allahumma inni as'aluka bixaqi ssaa'ilina alayk wa bixaqi mamshaaya haada, fa inni lam axruj asharan wala batara wala riyaa'an wala sum'a, xarajtu ittiqaa'a saxatika وابتغاء مرضاتك، أسألك أن تنقذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Almusannifu rahimahullah nee na bokk na ci teggini buy dox di ñëw mu wax ñaan gi, te mooy: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك وبحق ممشاي هذا، فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة، خرجت اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك، أسألك أن تنقذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kon nee na sopp nañ ci moom buy dox def ndànk, bañ a def ay xarakaat, waaye muy dox dox bu teey, dox bu dal, ànd akub yar, muy wax ñaan gi. Alchaarixu xafidahu llah mu ni hada alxadis, xadis bi xadisun daif, xadis bi dafa feebar, wérul. Mu ni fi isnaadihi Atiya ibnu Saad al Awfi, kii dañ koo jam ci isnaadul xadis. Mu ni qaala alxaafidu fi taqrib: saduq wa yuxtiu kathiran wa kaana chiiyan mudallisa. Kon moom dañ koo jam, moo tax xadis bi wérul, xadis bi wérul. Mu ni wa huwa fi musnad al imam Ahmad, mi ngi ci musnad al imam Ahmad. Boo delloo mu ni wandur al silsila al daifa lil Albani, soo delloo foofu da ngay gis al Cheikh al Albani rahimahullah di ko tadifal. Mu ni walaw saxa alxadiisu lam yakun fihi xujja li jawaazi tawassuli bil asxaas, li annahu tawassulun bi xaqi saa'iliina wa huwa al ijaaba, wa min asmaai llahi almujib wa min sifaatihi al ijaaba. Kon nee na walaw saxa alxadiisu, bu fekkoon xadiis bi wér na, fekkoon xadiis bi wér na, lam yakun fiihi, nekku ci maanaam xujjatun boog li jawaazi tawassuli bil asxaas, maanaam ñu mën koo def aw lay di ci sukkandiku di wax ni dagan na ñu tawassul ci jëmmi doomu aadama yi. Ndax xadis bi ci ñëw mooy tawassul bi xaqi saailin, ndax ñaan gi da cay ñëw: allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayk. Shaarix mu ni xaqu saailin huwa al ijaaba, maanaam Yàlla subhaanahu wa taala fa warlul ci boppam xaqu tafaddul, moom subhaanahu wa taala buñ ko ñaanee maada mu nangu wala déet, lakin hada al xaq xaqu tafaddul. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko warlul ci boppam. Kon idan min afaalihi, min afaali llahi subhaanahu wa taala al ijaaba. Te at tawassul bi afaali llahi azza wa jal, te mooy tawassul jokk ci jëfi sunu borom subhaanahu wa taala, hada jaiz, loolu dagan na. Naka noonu wax ji mu wax wa bi xaqi mamshaay, loolu tawassul la bil amal maada alsaalix, wa hada aydan jaiz, loolu dagan na. Kon kenn du ci déggee ni xadis bi mën nañ cee sukkandiku di ci tegtaloo ni dagan nañu ñuy tawassul bi dawaati almaxluqin, abadan abadan, sore naag loolu. Kon ñu ko istidlaaloo di wax bëgg a jël xadis bi, te xadis bi aslan wérul, comme ni ko alchaarixu waxee xafidahullah, xadis bi wérul. Waaye même bu wéroon, fañ ko jëmale jëmul foofu, fañ ko jëmale jëmul foofu. Mu des nag mbir mooy ndax zikr bi mënees na koo wax wala déet. Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci al zikr al munasib lil maqaam, maanaam zikr boo xamante ni dafa méngoog jotaay bi nga ne, ida lam yarid fi sunna, bu fekkee sax rotul ci sunna.
Fekkee rotul ci sunna waaye munaasib lil maqaam, foofu ñaar mooy maanaam pour nga mën koo jëfe, mooy nga bañ a fas ni ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Ñaareel bi mooy nga bañ di ko saxoo di ko def, mudaawama, al mudaawama. Waaye su fekkee léeg-léeg, maanaam munaasib lil maqaam, léeg-léeg nga def ko moom, la ba'sa bi. Borom xam-xam yi loolu nañu wax. Waaye xadis bi, comme ni ko shaarixu waxee, xafidahullah, daif, ndax fi isnaadihi Atiya ibnu Saad al Awfi. Naam. قال رحمه الله: ويقول: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، واجعل في بصري نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، اللهم أعطني نورا. Kon ginnaaw gi nee na mu wax ñaan gi ba léegi ci jéego yooyu muy def di ñëw ci jàkka ji, mu boole ci ñaan gi te mooy: allahumma ij'al fi qalbi nuura, wa fi lisaani nuura, waj'al fi basari nuura, wa an yamini nuura, wa an shimali nuura, wa fawqi nuura, wa taxti nuura, allahumma a'tini nuura. يقول الشارح حفظه الله: هذا الدعاء ورد في دعائه صلى الله عليه وسلم في قيام الليل. Mu ni ñaan gi rot na ci ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi qiyaam al-layl. أخرجه البخاري ومسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما في مبيته عند خالته ميمونة رضي الله عنها. وفي لفظ لمسلم أنه دعا بهذا الدعاء في خروجه إلى صلاة الصبح تلك الليلة. Nee na ñaan gi rot na ci ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi qiyaami layl. Génn na xadiis al imaam al Buxaari rahimahullah wa Muslim ci xadiisu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ci fanaan gi mu fanaanoon moom alayhi salaatu wassalaam inda xaalatihi, ay inda xaalati Abdullah ibn Abbas, wa hiya Maymuna radiyallahu anha. Mu ni wa fi lafdin li Muslim, ñëw na ci lafd al imam Muslim, mu ni annahu daa bi hada duaa, moom Yonent bi saa saam ñaan na ñaan gi fi xurujihi ila salaati subhi tilka al-layla. Ci lafd al imam Muslim mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaan na ñaan gi bi muy génn ci guddi googu, bi muy génn di jëm ci julli suba, ñaan na ñaan gi. Mu ni wa qad ijtamaa fi saxiixi Muslim 12 kalima. Dajaloo na ci saxiix Muslim lu toll ci 12 baat, te mooy: allahumma ajcal fi qalbi nuura, wa fi lisaani nuura, wa fi samci nuura, wa fi basari nuura, wa min fawqi nuura, wa min taxti nuura, wa an yamini nuura, wa an shimali nuura, wa min bayni yadayya nuura, wa min xalfi nuura, wajcal fi nafsi nuura, wa acdim li nuura. Kon bu ko defee jullit bi ñaan ñaan gu màgg googu buy génn di dox ñëw ci néegu Borom bi subhanahu wa taala ngir jooxe julli. Shaarixu xafidahu llah mu ne wa qad wasafa allahu kitaabahu bi annahu nuur. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa melal téeréem bii di alquranul karim ni moom leer la. Fa qaal: wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliman, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim.
Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa melal téeréem bii di Alquranul Karim ni leer la. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo ci ginde ku ko soob, mooy hidayatu tawfiqi wal ilham. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy xool ku ko soob ci ay jaamam, mu daal di koy gindi ci téeréem boobu nga xamante ni leer la. Naka noonu mu ni wa wasafa nabiyahu bi dalik. Naka noonu borom bi subhanahu wa taala melal na yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni leer la. Borom bi nee na: yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Naka noonu Yàlla melal na ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni moom tamit ak leer la. Waaw, leer la. Yàlla subhanahu wa taala day ginde ci moom subhanahu wa taala ku ko soob. Wa nuuru alqur'ani wa rasul nuuru alhidayati wa tawfiq. Walmuslimu yad'u bi hada addu'a liyadfara bi nuuri alhidayati fi qalbihi wa xawaasihi wa fi ma yuxiitu bihi. Jullit bi ñaan gi daf koy ñaan ndax mu mën a am gindeeku ci xolam, am ko ci ay yëg-yëgam, am ko ci cëram ak li ko wër. Nee na fa yakunu ala istiqaama, bu ko defee mu mën a nekk ci njub, tege ci njub. Fa yakunu qalbuhu mustaniran bi nuuri al-imaani wal xashyati wal inaaba wa gayriha min a'maali al-qulub. Bu ko defee xol bi nekk xol bu leer naññi, fees dell ak ngëm ak ragal sunu borom ak tuub di dellu ci moom ak yeneen jëf yi nga xamante ni xol bi moo koy def, sa xol bi moo koy def. Nee na wa yakunu basaruhu dha nuur wa hidaaya, sa xol bi nekk xol bu leer nañ, gindeeku, tege ci njub. Bu ko defee laa yanduru bihi ila ma boo bu ko defee ay gëtam gindeeku leer tege ci, maanaam du xool lu dul li borom bi subhanahu wa taala daganal. Ndax bu Yàlla defee sa xol bi ngëm def ci leer, loolu dafay jeexital ci cër yi. Waaw, ndax xol bi bu Yàlla defee mu mucc ci bàkkaar, Yàlla subhanahu def ci leer, xol boobu day conditionné yeneen cër yi. Ndax xol bi mooy buuru cër yi. Bu Yàlla defee mu leer rek, yeneen cër yi day mën a wommatu. Moo tax mu ni bu loolu amee, sa bët bi doo ci mën a xool illa ma ahalla Allah, lu dul li Yàlla daganal subhanahu wa taala. Wa kadalika sam, sa dégg bi, laa yasmau illa ma huwa xalaal, doo déglu lu dul lu dagan. Naka noonu wala yatakallamu bil lisaani illa bima huwa saair, du wax ci làmmiñam lu dul loo xamante ni lu dagan a wax la. Kon fa taxmuru anwaaru lhidayati qalbahu wa xawaasahu, ko de daf koy wër, muur ko, muur ab xolam, muur ay cëram yépp li ñu tuddee ak leer. Ndax la chaque ne ñaan gi dafa làmboo loolu lépp. Ndax yaa ngi ñaan Yàlla fu ne mu defal la fa leer, def ko sa xol, def ko say gët, def ko sa côté ndeyjoor, côté càmmoñ. Kon loolu day wane ni bu la Yàlla nangulee ñaan googu, borom bi subhanahu wa taala mën na laa sàmm ba sa cër yi doo ci def lu dul lu neex borom bi subhanahu wa taala. طيب.
5 دقائق.
ها؟
3 دقائق.
طيب، نلخص بس. خلنا في خلي في. طيب، kon mën nañoo doy looloon incha Allah ba jotaay bii di ñëw bi iznillahi taala, ñu doog a wéyal li des ci aadaabi. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jafe gi. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.